Mënu su ko cee tarbiya, tarbiya mënu ci am, ndax tarbiya mooy gone gi li ñu koy digal mu def ko, mu lànk, nga jëlub yar teg ko ngir mu def ko, wala nga fitnaal ko, te loolu kenn du ko def ci gone juróom-ñaari atam. Kon la fi am mooy li ñu tuddee tawjihaat ak irshadaat, mooy ay orientation: defeel nii, waxeel nii, toogeel nii, lekkeel nii, lii kenn du ko wax, lii kenn du ko def. Te loolu gis nañ ne jamono da koo raw léegi. Jamono léegi moom mayeetul loolu, ndax nit ñi, gone gi waxtu wi muy amee juróom-ñaari at yooyu ñu war koo tàggat ci loolu, day mel ne waajur yi dañuy yokkat ci moom, dañ ci yokkat. Yokkat gi mooy lan? Mooy waajur day xëy wàcc, gone gi ñëw, mu war a ama moom waxtu wi war a ama moom ngir di ko orienté, waaye danaa ko damaa sonn. Léegi ni muy def mooy da koy jox téléphone rek: demal foofu, maa bëgg a dal. Gone gi nekk téléphone bu ko neex dugg rek ba nelaw dikkal ko mu nelaw. Diggante boobu nag la waajur waroon def ci moom di def ko ci téléphone bi mbaa télévision bi muy seetaan, mooy def ci moom ay valeurs yoo xam ne loolu lay gimmiwaale. Loolu nag bu nekkee ci moom nag, ngir si daara bi ñu koy jox ginnaaw ba mu amee juróom-ñaari at, dañ ko jox ndab loo xam ne ndab la lu mu war duy, waaye ndab li daa tax ba noppi. Léegi nag la war a nekk itam mooy mu raxas ndab li ba mu set, dokki di lu mu ci def, te mu fexe lañ koy def, boo ko defee fexe koo saañ nag ba wala ub ko ba ndab li lañ koy def bañ a tuuru mbaam bañ a yàqu. Loolu nag ngir mu am faaw si daara bi doon ko ñu tàgg, ndax léeg-léeg jox la gone goo xam ne bu doon ndab la ñuy misaal la, dañ naan ndab lu taq godoro la. Ndab lu taq godoro, def ca ndox yëngal rek tuur, taxul loola set. Kon laaj na ak teey ak xereñ ba mën a dindi godoro bi, te doo bënn bool bi, doo bënn bool bi, doo ko yàq. Loolu nag ngir mu mën a am faaw suñu daara bi tàgg. Loolu nag mooy xelmu nafsi tarbawi, mooy fexe ba suñu daara bi ñu xamal ko gone yi muy jaxasool yan xeetu gone lañ, nan la war a àndeek ñoom, nan la war a defeek ñoom ba mën a def ci moom lu ñu ci bëgg a def. Loolu bokk na ci li ñu doon tàggat suñu daara yi. Beneen bi topp mooy ilmu tajwid, mooy alquran. Mag ñi doon nañ ko jàng, waaye bañ koy jàng it nañ xam ne lislaam ba mu jógee fa mu jógee ca diggante Makka ak Madina di tuxu di ñëw ci dëkk yi, réew mu àgg dafa fekkoon ay baax ak i aada. Fañ tolloon boobu mooy njëkkalante nit ñi ci pas-pas, mooy nañu gëm te xam. Boobu foofu lañ toll, mooy njëkkalante nit ñi. Kii doog a ñëw ci diine nag, am na ci loo xam ne boo ko tegee bu diisee mën naa am fipp. Te it xam ne ba ñuy wax al muallafatu xulubuhum, booba ak miinal lañ ci jublu, mooy tàggal leen bañ a yokkat nag, ndax diine nag ki ci doog a tàbbi am na loo xam ne boo ko tegee di yokkat. Booba mag ñi nañuy def mooy fexe ba nit ki am pas-pas, waaye jàng li ñu tolloon ci diine, ñu fexe nag ba jàng ko ni mu ko mën a xam, ni mu ko mën a xamee. Loolu def nañ ci njàmbaar gu rëy goo xam ne moo tax alxuraan des ba léegi, moo tax alxuraan des ba léegi. Ba ñuy jàng ca xuruf yi ñu tàmbalee, muy xuruf hijaa yi, ñu xam ne ki koy jàng ngir mu xam ko, nañ fexe ba man koo xam nu mu ko xamee baax na. Loolu moo ñu indi woon ci ay xay ngi miñ tëll, ay xay ndigal, ay xalkubeer, ay xaadem dellu, xafara, lamara, yooyu moo ñu indi woon ak i nu nara. Waaye nag jamono day dox. Ginnaaw booba dëgëraloon pas-pasu nit ñi, fexe bañ jàng moo fi nekk. Booba mag ñi jàmbaar lañu woon, jàngoon nañu alxuraan ba tënk ko. Tënk gën tënkoon alxuraan, loolu mooy moo leen yóbbu woon ci ay boole boole yoo xam ne dañuy fexe ba gone gi ñuy jàngal diggante lama ak lamma, buñ bëggee mu xàmmee lamma ak lama, dañ koy ne kat lama jam-jam sàpp. Alxuraan ko li muy rëy rëy, juróom fukki lama rek ci dem. Loo seen muy nur lama budul fukki yi rek lamma la, waaye du lama. Léegi nu mu koy xamee? Lamaa yatafajaru, lamaa yashaqqaqu, lamaa yahbitu, yëpp laan lamaa aataynaakum ximraan, lamaa law yuwaffiyannahum hud, lamaa jamiu yaasin, lamaa taxayyaruuna, lamaa taxkumuuna ca xalam, lamaa alayha xaafis ca gone ya. Muy fukki lamaa yoo xam ne ci alxuraan boo di ñëwut ak fukki yi rek, ganeen goo dajeel du lamaa, lammaa lañ koy jàng. Loolu seenu xereñ la woon, seenu xereñteef moo taxoon ñu doon def loolu. Te loolu bari na, bari na lool yoo xam ne alimun mboori jeego booba xalimun la ñuy jàng rek, gone mën nañoo bañ a xam ne luy alimun, waaye ñu xam leen nag du léegi du jéegi ne alimun joo gis rek dañ ko bind a ngi tëll. Mën naa am nga dem nga nekk ci wet goo xam ne mbirum noonu. Loolu lu bare bare loolu, loolu seenu xereñteef loolu ngir bëgg alxuraan def. Waaye nag jamono day dox. Booba mag ñit temps ba ñuy am ngir mën koo def, jamono xaarutu leen. Te loolu day na ci misaal li ñu nettali ca mag moom waxoon ne doom ji du ko may ku mokkulul alxuraan. Léeg-léeg ñu ne maam Xaadi ma jaxate kala la, am ñu ne du moom. Ba waaje ne mokkal na alxuraan, ñëw bëgg si doomam, mu ne ko day tari. Booba ni ngi def mooy li wane sax mokkal alxuraan, da ngay tàmbalee Baqara, tari jëm naa si nekk ci pénc, ñi am sawar toog ci pénc mi di la déglu, di la déglu, ñëw mu sawar daga jaaxaan seen biir néeg di la dégg. Mu tàmbalee Baqara di jàng, di tari di boole, di tari di boole ba agsi ci sóoratu Daawud, xaw a taga témbe ci diggante, waaye booba fekk na njël di jege.
Ginnaaw xale bu jigéen bi mu sopp ci kër gi am na ci moom cofeel, wax nañ ne ba muy tari bàggee ci baxee baaduna ala baadin fahkum baynana bil xaqi wala tustit wahdina ila sawa'i sirat, fa la tàmbalee gage baxee baxlu naa mu di ko jaawale di baxee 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 baxlu naa ala baadin ñi xaw koo réer. Wax nañ ne gone gu jigéen nga ba mu nekkee ca wana way dëpp ci njël gi, dégg na baxee baxee ji bari mu kànnam ca gënn ga naan ko bax bax ji ci kër gi ànd ak baaduna ala baadi na ko waral fahkum baynana. Loolu lu siiw la loo xam ne wax nañ ne doomi maam Xaadi la, am ñu ne du moom, waaye gis nañ ne booba jigéen ñi sax bu ñu mokk alxuraan léeg-léeg bu ñu daan dëpp dañ naan wane seen mokkal ci nit ñi kànnange, nga xam ne ci biir kànnange rek ci gënn gi la kànnange ne ko baax baax ji ci kër gi ànd ak baaduna ala baadi naka waral fahkum baynana, mu mën a jàll daal di àggale. Baayam xam ne kon cofeel ko ne ko jigéen gi ci xale bu góor bi moo tax mu gàggante ko nii, moo tax ba mu xëyee ba àggalit waxu ci dara lu may ko mu ànd ak moom dem. Waaye loolu lépp li ñu jubloo wane mooy doon nañ sàmm seen alxuraan ci noonu. Jamono mayeetu ko léegi gone yi ku ci am 4 at 5 baayam ne la dama ko soxla. Léeg-léeg bu ko ne panget ci yow sax du ko yóbbu fu mu jàngee alxuraan ngir dëgëral ko, waaye da ko yóbbu fu mu jàngee adduna. Diir bu gàtt la mu xamoon da koy fëtt. Ngir loolu am nag kon gone gi bu dal alxuraan nañ fexe mu yóbbaale lépp, mooy lim soxla woo lépp na ko yóbbaale. Loolu nag ngir mën a am mooy faaw ilmu tajwid am, nga xam ne gone gi bu ñu koy dalal alif ba jiim day fekk boobu muy yóbbaale maxaarijul huruf bi, yóbbaale ilmu tajwid bi, nga xam ne buy wàcc fekk na lam maag lamaa moom dut leen jaawale ndax xam na ko ba noppi. Fekk na booba it xaa dem dellu gañ daan wax ak xay ndigal wala xay ngi miñ tëll dut leen jaawale, ndax fi ñu ko bind loo Muhammad dina xam ne xaa dem dellu moo fa war a dem. Léegi nag ngir mag ñi jot gañ amoon amatuñ ko nag, ñu fexe nag ba li mu war a àndal lépp gone gi di ko yóbbaale. Loolu moo waral ñuy former seen daara yi ci ilmu tajwid. Bi ci mujj mooy ñeenteel bi, mooy ilmu idaara. Nit bu xëyee taxawal daaraam ne maa ko yilif, daal ne waa koñ bi ku bëgg a jàngalu indi sa doom ma jàngal ko. Ku xëy da ngay gàddu sa, da ngay jàpp sa loxo doom rek indil ko ne ko dama bëgg mu jàng. Mu ne la waa baax na, gone ga nekk faak moom. Léegi nag mu xam moom ni muy saytoo daara ji ba wayjur wi indi doomam, mu xam sart yi muy teganteeg moom ci doomam ji mu ko indil, ak yan war-war moo ci war, ak lan ak lan la waajur war a def. Bu ko defee moom si daara bi mu xàmmee li ko war, xam li war waajur yi, xam li war dongo bi. Saa yu xëyee nekk ci li ko war, fexe dongo bi nekk ci li ko war, fexe waajur yi nekk ci li ko war. Loolu nag lay tax mën a am mooy am nos day am am nos. Nos boobu am nag, loolu mooy idaara. Idaara googu nag nit kuy yëngu ci lu dajale mbooloo lu nekk mënu caa ñàkk, mënu caa ñàkk. Loolu mooy tax ñuy former sëñ daara yi ci ilmu idaara. Ñeenti xam-xam yooyu yëpp la Touba Ca Kanam di former sëñ daara yi. Moo tax sëñ daara yi muy jël ci daara tànneef it day doon sëñ daara boo xam ne dañ koo former ci anam yii ma wax, ba liñ bëgg mu nekk ci moom nekk ci moom, ñu doog koy jël. Gàddul ko nag lañ war a maslaa ak moom, Touba Ca Kanam gàddu ko. Gone yay jàng ci daara ja kenn du ci fay dara, kenn du ci fay dara. Xëy na bu mënta ñàkk la ñuy joxe mooy bopp bindu lay doon, mooy bu ñu dugg ci daara ji la ñuy bindoo, loolu la ñuy joxe. Waaye bu ko rombee genn gone duutu ci joxe dara, ndax kenn du ko waral dara. Ci biir liggéey yooyu nag Touba Ca Kanam di def, loolu moo sabab ci yokk liggéey boobu ak yaatu gi moo leen indi fii ci guy gi sew. Ndax liggéey bi li ko waxoon léegi mooy amul xaaj ak seen, amul ne waa koñ bii ñoo ko gën a yeyoo ci waa koñ bee, amul ne koñ bii daa gën a jege sëñ bi nañ ko fi def, amul ne koñ bii daa gën a sori nañ ko fa def, déedéet. Ay bërëb la ñuy wut, bërëb yoo xam ne buñ ci jotee day doon bërëb yoo xam ne ci moomeelu Sëriñ Tuubaa lay nekk. Du doon bërëb boo xam ne ka ko moom da koy neex suba suba rek mu ne daara ji kat dañ ko fay defoon, waaye damaa soxla bërëb bi ci nangam ak nangam ak nangam, kon dafay jóg. Ah déedéet, loolu taxul nag ñuy jël seen àll di ko investi fenn. Kon fi ñu koy def day doon foo xam ne buñ ci jotee mook Touba Ca Kanam ñoo bokk genn moomeel, ki fi nekkal Sëriñ Tuubaa moo ko moom. Nga xam ne ku ko mënoon a yilif bu njëkk it ak ku mën a doon it moom nga yëg ne loolu bu tabee ci loxo Touba Ca Kanam moom ak kilifteefam da cay jeex, da cay jeex ci wet yëpp. Doy na sëkk ca lan cay jeexe rek mooy amul sañ-sañu suba suba ne ginnaaw maa joxoon bërëb bi kat sama doom ji dafay war a jàng ci force. Loolu moom dañ koy xañ njëkk, la koy topp da koy topp. Nga xam ne ku ci amul loolu kon la neneen leneen kon dañ ko jëlal. Loolu li ñu ci jublu rek mooy liggéey bi day liggéey boo xam ne Sëriñ Tuubaa ko moom, alali murid yëpp la, 200 murid yëpp ci bokk yam. Fi mu ne murid ba gën a sori fa muy yëngoo ci bitim réew, mbaa murid boo xam ne sa dëkku Touba, waaye yëg na ne fa nekk Touba jëm kanam mooy yitteem, mu jël 200 joxe ko, mook Sëriñ Abibu mii tudd ci jëriñu Touba Ca Kanam ñoo yem ci daara yi ñuy tabax. Kon nag waras na ko ñoŋal, ñoŋal googu moo tax kon bërëb yi ñu koy def day doon bërëb yoo xam ne day mën a nekk ci moomeelu Touba Ca Kanam di wéy, Sëriñ bi boole ko Touba Ca Kanam moom ñu def ko fa. Wër gi ñu doon bërëb yi nag ak fi ñu jàpp ne bu ñu ko fi defee nit ñi ñoo leen amal njariñ, loolu moo leen indi fii ci Xayra 2 wala Guy gi Sow. Ñu war fee tàmbali liggéey boobu rek incha allah, ñuy xaar kilifa yi ñëw.
Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulilahi rabbil alamin. Ñu ngi sant Yàlla bu baax, di nuyu mbokk yi fi teew yépp, yëkkati kàddu yi ziyaar ak nuyoo jëme ko ci si Muntaxa mi nga xam ne moo fi teew Sëriñ Tuubaa, yàgg fi loolu te wér, te liggéey bi mu lépp àgg ci jàmm, ñu ànd koog moom. Ñu ko def ci turu Sëriñ Abibu bi nga xam ne moo jiite Touba ci kanam ak mboolem waa kuréel gépp rek, ak ci turu Sëriñ Abdou Lahad bi topp ci moom, ak ci turu Sëriñ Abdou Fatah mi nga xam ne mooy njiitul Touba ci kanam. Ñu ko teg ci loxo Sëriñ Xabaan mi nga xam ne moom Sëriñ Muntaxa dénk liggéey boobu, mu féetewoo ko te di ci def li ñu ci war a def lépp. Waaye di ko teg ba tamit ci sëñ Jéen mi nga xam ne moo fi teewal borom xayra, di xale bu sëñ Modou Bousso Dieng, ñu koy sant bu baax moom it, di ko nuyu bu baax a baax. Ñu wax ne rek li waral jotaay bi ak ñëw bi nag mooy teg xeeru daara, mooy daara yooyu nga xam ne ni ko sëñ Abdou Khadir Dia waxee, jàpp naa ne lépp leeral na ko ba mu leer naññ. Muy daara tànneef, daara yoo xam ne Touba Ca Kanam moo ko initié, maanaam daal moo ko sos. Ndax ku ne xam ne Touba Ca Kanam bëgg-bëggam rek yaakaar naa mooy tur wi, mooy Touba jëm ca kanam. Te ñu xam ne jëm ca kanam mënula am te xam-xam jëmul ca kanam. Muy dëkk boo xam ne Sëñ Tuubaa mi nga xam ne moo ko sosoon da ko taxawaloon ngir xam-xam ak diine. Dafa waxoon ne walastu radiya ghayra ilmi wa diini. Ñu xam ne kon diine jooju tamit mënees ko xam, mënees su ko xam te xamoo xam-xamu diine. Te Sëñ Tuubaa it nee woon na alquran mooy aslul ulumi ma an, nee na mooy ndey xam-xam yépp. Kon koo xam ne bëgg nga am xam-xam, tàmbali ci alquranul karim. Bii nag mooy ñaareelu daara yi, di daara yi tànneef nga xam ne ñu ngi ko defee Gédé bu njëkk ba, comme ni ko bokk mi waxee rek, tàmbali na di fonctionner bu baax a baax, lépp a ngay tegu ci yoon. Daara nag li nga xam ne rek xëy na mooy bëgg-bëggam mooy sàmm noonu mag ñi benn, ak it li nga xam ne moo ñëwaat ci jàng di lu bees, muy lu mel ne tajwid rek maxaar itam ñu boole ba nga xam ne dañu am li ñuy wax tànneef. Ndax tànneef mooy tànn ñaar yu gën boole leen. Ndax daara yàgg na, waaye nag ku ne xam na ne daara ji fi njëkkoon a nekk mooy daara yi cosaan ak daara yi internat, bu ci nekk am nga ay manquement, am na ay avantage. Bu dee daara yi fi njëkkoon a nekk, alxuraan ji daana mokk rumbux, daa ngay mën a bind, waaye nag temps bi daana yàgg lool, tey daawoo sàmmoonteeg maxaarij wala nga sàmmoonteeg tajwid. Bu dee internat yi fi nekk léegi moom, ku ne xam ne duñ bind, da ngay jàng xam ba mokk te doo mën a bind sa tur bu baax. Ñaareel ba it mokk gi day gaaw gaawaay boo xam ne bu fekkee am tëg saytu bu mat bi ci war, mën na koo gaaw fàtte. Ñu ne nag kon nañ tànn ci ñaar yee, jël fee mokkal gu set gi ak mbind mu rafet mi, jël fii waxtu wi ak xam-xam bu sell bi, muy tànneef, muy ñaari tànneef yu ñu boole, mu tudd ko daara tànneef. Kon loolu moo waral tur wi. Di waxee ne Touba Ca Kanam lépp moo koy jël en charge, moo ko engagé wu. Ñu fay jàng ñëpp moo leen di fay. Tey ñu gis ne dañu ko tënkee mooy daara ju nekk dafay am xaaj bi doon jigéen, xaaj bi doon góor. Tey ñu sàmmonte bu baax a baax li nga xam ne noonu Sëñ Tuubaa dañ jàngalee mooy ber góor ñi ak ber jigéen ñi. Bu ko defee jigéen ñi ñu jàngal góor ñi, ñooy jàngal jigéen ñi, góor ñi di jàngal góor ñi. Tamit nag mu tam programme bi Sëñ Xaalis mi ko waxee leer na, mooy programme bu jamaa bi nga xam ne Sëñ Muntaxa moo ko defarlu woon, muy programme bu set bu mat sëkk, boo xam dañ ko tëgg tëggin woo xam ne lépp loo xam ne rek jàngale alxuraan laaj na ko rek mu nga ci biir. Ñun nag ñu ne woon nañ bokk ñu koy njëkk a tàmbali, gàttandoo ko liggéeyu sëriñ bi ba Yàlla dogal alhamdulilah tàmbali nañ ko ñun di ko appliqué bu yàgg. Di wax it ne daara yi lim bi moom li mu wut, dañu bëgg daal Tuubaa fépp foo xam ne yittee woon nañ ay jàngukaay te mu manqué fa rek ñu yóbbu ko fa. Moo tax ñu tàmbalee ñeenti daara, benn bi noppi na, moo nekk Gédé, bii moo ci topp, am na bu ñu war a def ci Daaru Alimul Xabiir ak bu ñu war a def ci yoonu Ndindi. Bu ñu noppee nag, képp koo xam ne yaa ngi ci beneen barab te am barab boo xam ne gis nga ne kat alxuraan yellal na fa te nga noppi nga jox ko Touba Ca Kanam mu def fa daara, ñoo ngi lay tàllal loxo. Di waxit ne liggéey bi li ko taaw mooy liggéeyu murid yëpp la. Ku joxe 200 rek yaag président bi yéen a ci am nga ci àq ji ci ñëpp am. Kon nañu xam ne 200 yooyu ñu joxe moo defar lépp, moo tabax daara yi, moo tabax hôpital yi, Moo defar poste santé yi, moo defar mbedd yi, lamp yi ngeen gis moo fi def. Kon nañ ko gën a fonk bu baax a baax. Di wax it ne lenn rek mooy tamit jubluwaay bi mooy ku ne xam ne Touba jàppoon nañu ne yellut xale juddoo fi, màgge fi, màgg ba nekk ab waxambaane te Alxuraan mënu koo bind, mënu koo liir, te am na fi. Loolu mooy lu wér, am na fi bu baax a baax a baax, donte daara yi am na, waaye nag doyut. Njàng mi it ni ñu ko wittewoo it ba tey melut noona. Ñu gis ne nag ñun Touba Ca Kanam suñu warugar rek mooy ndegam nit ñi dañu wóolu ba dénk ñu seen alal, dénk ñu seenum xel, ñu war leen a taxawul dëkk bi ngir Sëñ Tuubaa la bëggoon mën ko ci am, te it dana ko ci am insha Allah, ndax ñaanoon na ko ba Yàlla may ko. Ñu fas yéen daal lépp lu ñuy def kenn du ci am kumpa, day leer ñëpp ñi nga xam ne ñoom la liggéey bi concerné, ci ni ñu koy laaje, ci ni ñu koy dépensé, ci tey la ñuy taxawal. Kon loolu moom na ñu ngi ci bàyyiloo mbokk yëpp rek xel. Di wax ne tamit programme bi ni ñu ko tëralee mooy gone gi ci war a dugg li tàmbalee 6 at ba 10 at lay am. Bu ko ëppee dootuñu ko jël. Bu duggee it bu defee 6 atam ba tey tamit mat na. Tey dañu gis ne programme bi bokk na ci tamit daara yi loo xam ne jafe-jafe la, mooy ñàkk a jàngal diine ci ba jàngal Alxuraan am na ci bu baax a baax. Moo tax ñu ne woon bu liggéey bi tàmbalee, gone gi bu ñëwee ci daara ji, buy door a ñëw nekk ku bees, day jàng Alxuraan képp ba am 2 at yoo xam ne Alxuraan dong lay jàng. Bu demee ba sori ba àgg xëy na mel ne Yaasin yu mel noonu nag, ñu tàmbali ko di ko jàngal diine, donte ci olof la, ndax mu xam yi nga xam ne war na ko. Bu ko defee nag, boo defee nag 6 at nag, su mokkalee ñu xam ne mooy wërsëgam, su mokkul ñu xam ne fii la ko Yàlla yem loo. Waaye nag la mu fa jàng lu néew ko bëri, dana mokk, dana set, tey dana sell. Bu ko defee nag ñu ngi am tamit programme boo xam ne bëgg nañu ñuy jàng Alxuraan karim gën a ci daara yooyu ak feneen, ñu wutal leen programme boo xam ne dañ leen di gunge, moo xam jàngal leen majaalis, jàngal leen xam-xamu àdduna, ba nga xam ne boo ëllëgee képp ku fa jógee soo bëggee dem jàngiwaat feneen, doon sax ci université bi bu Sëñ Muntaxa bii la, mu yomb ci yow lool. Xam ne kon daal lii moom pépinière lañ ko tuddee rek, maanaam daal pépinière la boo xam ne dañ ciy defar ay plante yoo xam ne saa bu ñu demee rek ba màgg ba mat a jëmbat, ñu yóbbu ko ca fañ ko war a jëmbat, jëmbat ko fa. Kon loolu daal mooy jubluwaayu daara jooju. Sant bu baax nag sëñ Xabaan mi nga xam ne moom la sëñ Muntaxa dénk liggéey bi, ndax alhamdulilah ba ñu tàmbalee ba léegi mi ngi ci jàpp ni mu ci war a jàppe, ndax wax dëgg Yàlla fépp fu ñu ko woo dana ñëw jëmmal nu fa, ndax xam ne dafa am solo ki lay liggéeyloo, saa boo wootee gis ko nga ne kii may liggéeyloo, loolu dana sawarloo kii liggéey. Kon ñu ko sant bu baax a baax a baax, sant bu baax sëriñ Abdou Xaadir, sëriñ Jiili mi nga xam ne moo fi nekk sëriñ Moodu, ñun ñëpp muy suñu kilifa, di ko sant bu baax moom tam ci taxawaayam, ndax barab bii bañ ko waxee wax dëgg Yàlla sawar na ci lool, te it nag am ci ak sawar te ànd ci lool bu baax a baax. Te sax fi mu toll ñu ngi waxaale mbokk yi ne ñu ngi koy loolu nag yóbbante wax Touba moom ci la jëm, mooy ñu ngi koy tabaxaale jumaa. Jumaa ji ñu ngi bëgg Touba Ca Kanam jàpp ci ni mu jàpp ci daara ji, ndax Alxuraan ak jumaa ñoom ñaar dañoo takkaloo te lëkkaloo. Kon ñoo ngi leen koy diis, président yaa ngi koy dégg, ñu bàyyi ci xel bu baax a baax a baax a baax. Bu ko defee lu ñu mën a jàpp incha Allah, waaye ñëpp danañ ci am daal mbégte lool lool lool. Kon daal kàddu yi moom loolu rek mooy tënk bi. Xam naa incha Allah bu ñu nee ba daara ji egg, ba lañ ko ubbi, danañ leeral charte yi nga xam ne yëpp moo tënk daara ji, ba képp ku ci bëgg a bindu mën cee bindu. Te dañu fas yéene incha Allah daara ji bu ñu ko tàmbalee bu soobee Yàlla, diir bu gàtt rek ci kattanu Yàlla subhanahu wa taala ñu eggale ko ba ubbi ko, tàmbali yéen daara yi xam ne moo ci topp. Di sant bu baax a baax sëñ Xabbaan, di ko masawu coono bu baax a baax, sant bu baax a baax Touba Ca Kanam gépp, waa xayra gépp na nga xam ne moom dëgg dëgg man sant la waruma, ndax ci laa bokk. Kon dama fay teew ñaari jotaay, dëkk xayra ba noppi di liggéey ci Touba Ca Kanam. Kon nag ñu ngi sant Yàlla bu baax daal, ndax wax dëgg Yàlla tey nag dafa am lu am solo lu ci wax seen Xadija, mooy tànnuñu daara yi ci ay parparloo. Naka noonu it ñi fi jàng itam, bu ñu tàmbalee ne mbind mi tàmbalee na suba, foo mën a jógee ci dëkk bi ba ci xayra, ndax dañoo bëgg daara ju nekk ña fay jàng ñëpp dëkk sa quartier ba, ndax mooy tax gone gi ñaar yi nga xam ne xëy na day faral di gaar di jàng sori di ko gaar, mooy sécurité, di jéggi mbedd yu sori yu jàng, jéggi di jàng yëpp, su boobaa dana ci mucc. Te dana taxit nag képp koo xam ne barab ba nga nekk, sa doom ji nga xam ne nga bëgg mu jàng Alxuraanul Kariim te amul jaaxle nooy def ba xam ci lu mu nekk, saa boo xëyee teg sa bët mu xëy jàngi, wàcc ñëw sa kër, gontu jàngi, wàcc ñëw sa kër. Loolu lépp moom moo tax daal ñu bëgg daara quartier yëpp yoo xam ne ñu ngi Touba, daara yi daj ko ba mu fees dell incha Allah, ba nga xam ne Touba daal dootu gis xale boo xam ne mi ngi mbedd bi jàngut. Ku bëgg a jàng internat, internat dana fi nekk su boobaa. Ku bëgg daara ji dana fi nekk, ku bëgg yenn daara ji dana fi nekk. Ndax Touba moom dama gëm ne li fi ne ci ay gone yu war a jàng Alxuraanul Kariim, bu fekkoon dañoo def quartier bu dee daara yi du tax mu doy, waaye nag dana tax ña fay génne bu ëllëgee danañ bëri bëri goo xam ne bu ñëpp dugal seen loxo rek Ñuy ñëwaat ca kanam tuuti ñëpp danañ jàng te ñëpp danañ xam ne jàng bu baax a baax. Kon daal ñoo ngi am mbégte di sant bu baax a baax mbokk yëpp, di wax ne rek ñoo ngi santaat bu baax sëñ Xabaan te di ko ñaanal Yàlla def li nga xam moom la ko sëñ bi dénk woyof ci moom tooy. Wax dëgg Yàlla ñu ngi koy taxawee taxawaay bu rafet comme ni ko sëñ Mamour daan taxawoo, moom tamit Yàlla ko Yàlla yërëm, loolu ko yërmaande, te xam ne moom jàmbaar la ci woon lool. Kon daal ñu sant bu baax a baax, bàyyiwuñ kenn, jërë ngeen jëf.
Ok, jërëjëf sëñ Mamor, defe naa li leeral leer na nañu. Li ci am solo dama ta bàyyi xel rek mooy loolu mu wax. Kon nañ xam ne daara gi tànnuñu ko fii ci Xayra ngir sëñ Mamor moo jiitu commission scientifique bi, dafa am musaadafa rek, dañuy tànn rek da ci Xayra doom beeg sëñ Mamor nekk fi, waaye tànnuñu ko rek ngir ne sëñ Mamor daa dëkk Xayra tax ñu indi fi daara gi, déedéet. Kon léegi kàddu sëriñ Jili sëñ Abdul Xaadir moom sëñ Modou Bousso Dieng wax nañ ne sëriñ Mbàkke mi moo koy yëkkati incha allah, moom mi nga xam ne moo nekk ci gox bi te nekkal ko fi. Ok, bisimilah.
Auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala asrafil mursalin sayyidina wa mawlana Muhammadin amin. Ñoo ngi sant Yàlla bu baax a baax, di jéggalu kàddu yi nar a yëkkati ci sunu kanamu kilifa yi, di nuyu Cheikh Mamadou Xabaan bu baax a baax, di ko jaajëfal, di jéggalu bu baax kàddu yi, di nuyu Sëriñ Abdul Xaadir ak Sëriñ Mamor ak mboolem kilifa yi fi teew yëpp, di jéggaluwaat bu baax a baax nag kaddu yi, ndax kaddu yi nga xam ne sëñ Mamour yëkkati na ko doy na sëkk, doy na sëkk ci Touba ca kanam, doy na sëkk ci Xayra. Kon kaddu yi ñuy jotal rek lu néew néew rek ñu jot lu ko ci turu sëñ Jiili, donte yi sëñ Mamour jot doy na sëkk. Ci kaddu sëriñ bi, sëriñ Jiili mi ngi sant bu baax a baax ñi fi teew ñëpp, di leen nuyu, di leen jaajëfal bu baax a baax a baax, di siyaare Cheikh Mamadou Mountakha ak mboolem njabootu sëriñ Touba yëpp. Di amaat mbégte bu baax a baax moom ci boppam nag ci kaddu yi ñu yëkkati ju turam ci barab bi di Xayra, nga xam ne moom moo fi nekkal Cheikh Moussa Falilou. Ñu ñaan Yàlla suñu borom yàggal ko fi lool ba ñu ngeen di liggéeyal Serigne Modou, mu def ko ci kaw sagoom ak tal ak fekke te ñu ànd ko ak moom lépp, te lépp di ngërëmal Serigne Touba. Mi ngi sant sëñ Xabaan bu baax a baax a baax, di ko masawu coono yi nga xamante ne moom la tàggool ba ñëw fii, comme ni ko sëñ Mamour waxee. Ginnaaw loolu it nag mi ngi sant waa Xayra ñëpp ci teew gi ñu teew ci barab bii. Cant gi it nag lépp ci Touba Ca Kanam ba koy delloo. Mi ngi leen di sant bu baax a baax ci jëf ji ngeen jëf, muy jëf ju rëy ngeen jëfal ko Sëriñ Touba, jëfal ko Cheikh Mouhamadou Mountakha, waaye jëf ko ci quartier bi di Xayra. Ndax lépp lu ñu def ci Touba moom, képp koo ko defal, koo ko mën a defal Sëriñ Touba rek, sëriñ koo ko mën a defal Sëriñ Touba ko defal. Te sant googu Cheikh Mouhamadou Mountakha la war, ndax moo fi Sëriñ Touba. Waaye nag ci biir particularité, maanaam barab boo xam ne fa nga def dara ngir Yàlla ak jëmmi Sëriñ Touba, ka nga ko defal am na ci wàll. Kon moom mi ngi leen di sant bu baax a baax, di leen gërëm, di leen jaajëfal bu baax a baax. Sant gi tàmbaliwut tey nag, ndax yàgg na lool, ndax xam na ne Touba ci kanam moom bépp barab bu ñu fi def ak lu ñu fa mën a liggéeyal Sëriñ Touba lañ ko liggéeyal. Waaye fii ci Xayra moom am nañ ci jagle bu wér a wér, di tàmbalee ci forage bi fi nekk, ci làmp yi, ci tëli yi ak ci ndox mi, bu ndox amee jafe-jafe yëpp rek, yëpp bu ci nekk li ngeen ci def lépp teg na ci bëtam te xam na ko bu baax a baax. Mi ngi leen ci sant bu baax a baax baax, leen ci ñaanal Yàlla nga ci daje ngërëmal Sëriñ Touba, ndax xolam sedd na ci yéen bu baax a baax ci liggéey bi. Dafay demee ne Sëriñ Touba ngeen di liggéeyal, waaye comme jaar na ci fi mu nekk moom cant ga amee na leen ko bu baax a baax. Kon mi ngi leen di sant bu baax a baax. Li ci dolleeku it mooy muy soññ mboolem taalibe Sëriñ Touba yi nga xam ne ñoo dëkk fii ci Xayra ak fu ñu mën a bokk rek, donte ñu ngi ci liggéey bi ci Touba ci kanam, ñu gën cee jàpp bu baax a baax, ndax lu mel nii firnde la ci ne ku nekk war nga cee tàbbal sa loxo. Boo ci nekkee war nga cee gën a góorgóorlu, boo ci nekkul war nga cee gën a tàbbal sa loxo bu baax a baax, ndax lu mu gàtt gàtt ak foo mën a dëkk ci dëkk bi, wóor na la jëf Touba ci kanam ñëw na ba ci yow. Kon nag mi ngi leen di gën a soññ bu baax a baax, Ngeen gën cee li tàmbalee fii jëm ca kanam, képp koo xam ne yaa ngi ci woon nga gën cee góorgóorlu, képp koo xam ne nekkoo ci woon gën cee tàbbal sa loxo. Ñim yilif ak ñëpp la ci boole yemal, képp ku dëkk Xayra rek am na sañ-sañ ci yow ci digal la ko loolu, ndax lépp luñ fi def moom la nga defal, te buñ ko defalee moom yow la ko defalee yow fa dëkk. Kon ñu ngi leen ci soññ bu baax a baax. Ginnaaw loolu it ñu ngi sant mboolem ñi dëkk Xayra ñëpp ci turu Serigne Cheikh Mbacke mi nga xam ne moom la Serigne bi teg ci liggéey bi ci loxoom, mu jiite quartier bi te nekkal ko fi. Ñu sant waa mboolem mi nekk Guy Sew ci liggéey bi, rawatina ci nag ci barab bi nga xam ne fi lañ nekk, ci turu Sëñ Ibrahima Diouf mi nga xam ne moo nekk ci jàkka ji. Kàddu yi sëñ Mamour jotli woon it bëggoon nañu ko jotli, waaye comme benn rek alhamdulilah. Barab bi dañoo gis ne Touba, rawatina ci Xayra, jullikaayu àjjuma dafay xaw a manqué lool. Daaw ñu ñëwoon fi waxtaan ci ak ñi fi dëkk, ñu ne nañ góorgóorlu ba lu xat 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 ñu fexe ba am fi barab boo xam ne fi mën a julli àjjuma, ndax bu dul Touba ñaareem yaakaar naa faaw nga dem ba xaw a sori lool. Loolu it bañ ko tàmbalee teg nañ xeer wi daaw ba fondation bi waaj a jeex, waaye liggéey bi jamono ji bari gum bari, xat gum xat tax na xëy na yéene ji àggul fañ ko bëggee. Kon ñu ngi ciy tàllal loxo booleem ñi fi nekk ñëpp, ñu dëkk ci koñ bi, ñu gën ci góorgóorlu bu baax a baax, te xam ne barab boo dem lu mel nii am na fa ñu koy taxawal. Kon nag daanaka du doon xel léeg-léeg nit taxawal lu mel ne la nga taxawal nga di ko woo ndimbal ci sa bopp. Kon nag ñun ñi fi nekk dañ ko defal suñu bopp, ñu góorgóorlu bu baax a baax. Yàlla na Yàlla def tawfeex ba mu àgg ak jàmm. Sëriñ ji li sant leen bu baax a baax, mi ngi leen gërëm. Li ñu waxoon ñu ngi koy soññaat bu baax Touba Ca Kanam, ñu gën ci góorgóorlu bu baax a baax, ndax liggéey bi rafet na lool te matal na, ñëpp mën nañu ko seere. Li ci Sëriñ mu taxaw doy na sëkk. Kon nag ñu ngi sant bu baax a baax, leen ñaan Yàlla ci barkeb Serigne Touba, ngërëmal Serigne Touba li nga xam ne fu ngeen toll moom ngeen di dakk, Yàlla nañ Serigne Touba dajale ak moom, ngeen am ci ngërëm lu kawe seen jot. Sant nañ bu baax a baax. Sëñ Mamour mii ni nga ko waxee, kaddu yi ñu koy sant dañ koy sant ngir liñ séq ak moom, waaye du ne lim bokk ci yéen nekk ci ñu la tax, ndax li ko war lépp ma nga ci côté boobu. Kon nag alhamdulilah, Yàlla ko Yàlla gën a may tawfeex ba fépp fu bëgg ak ci liggéey bi ñu àgg fa bu baax a baax. Maa ngi siyaare sëñ Abdou Lahad Mbacké mi soog agsi ak mboolem ñi fi nekk ñëpp. Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ok, jërëjëf sëriñ bi, kaddu yi matale na tubaarkàlla. Xam naa ñuy dalal bu baax sëriñ Abdou Lahad Mbacké moom sëriñ Abibu ak mbokkam sëriñ Cheikh Mbacké Omar, ñu ñëw teew fi jëmmal fi sëriñ Abibu. Kon day mel ne dañoo waxoon ne kaddu Cheikh Abdou Khadir bu jàllee, kaddu sëriñ Modou Xabbaan moo ci topp. Waaye sëriñ Modou nee na ginnaaw am nag njaboot. Waaw, moom nee woon na ginnaaw am nag njaboot sax, ko amul njaboot bu ñu la waxalee wax waru la. Waaw, galas rek kon. Kon moom nga kon nee na doom yaa ngi foon far baayam ñëw na. Alhamdulilah. Waaw, nee na dañ koo seeraloo ne, waaye li mu gis xolam sedd na ci, ndax léemu na barab tàmbali barab tubaarikàlla. Kon ñu ñaan barab bi àgg ba nga lim war ko ci jàmm. Kon day mel ne ni ko sëriñ bi waxee léegi, soññee na ci Touba ca Kanam. Jëf ji li muy rëy rëy Touba ca Kanam. Touba ca Kanam nag aw tur la, damay wax ne aw tur la woo xam ne roox gi mooy sëriñ Touba. Jëmm ji nag, jëmm ji mooy 200 yi, 200 yi murid yi joxe mooy jëmmi Touba ca Kanam. Nit ñi koy joxe ñooy mbubb mi muy sol. Bu jëmm ji taxawul nag, tur yoo fi nekk rek ak coow li, waaye tax dara sotti. Roox gi moom dëgër na, mooy pas-pas bi ñu am ci sëriñ bi moom xam nañu ne fa dëkk bi war a àgg te mu ñaan ko suñu borom dina fa àgg. Ndax la Cheikh Mamadou Moussa waxoon ne sëriñ bi li mu wax te gisaguma ko, loolu laa gën a am yaqin ci kaas café bii may naan li ma wër ni lii café la, loolu laa ko gën a gëme noonu. Mu ne mbir yi nag day mel ne siru rabar rek yu ñu ràbb def ko ci biir gaal. Saa yu ñu ubbee ba génnee soro, ñu soro yu war a génnee, bu ñu ko génnee ñoo xam ne soro yi rek waroon a génn. Kon ruux gi moom dëgër na ndax pas-pas sëriñ bi la, waaye jëmm ji nag di koy jëmmal, loolu mooy 200 yi ñuy joxe. 200 yooyu ñuy joxe te murit bu nekk warloo ko, war koo joxe ci weer wu nekk. Touba Ca Kanam ci la làmmiñu sëriñ bi ak kàddoom ñu wax ne dañoo bëggoon 200 murit, murit bu nekk di joxe 200 weer wu ne. Boo ko defee weer wu nekk ñu mën a am 2 milliards, at mu nekk ñu mën a am 20 milliards ak ñeent. Liñ bëgg a def lépp ñu def ko. Loolu ñu waxoon moom ku ne xam na ne bu Touba Ca Kanam taxawee léegi li mu def bari na, waaye la ko taxoon a jóg moom àggu ko. Bu fekkoon ne 100 la soxla, amagul 15, kon dese na lu bare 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 bare. Daa mbokk mi wax ci xorom nag, ndax dañ koo mëtut, ndax dañoo mëtut 200 yooyu ñuy wax, 2 millions yooyu, ndax dañ koo mëtut, wala ndax dañ koo mënut, mooy dañoo mënut a joxe 200 yooyu, wala dañ koo narut, wala sëñ bi dañu ko jëralu. Loolu nag lu ci mën a doon, damay wax ne murit bu ne boo demee ba jant bi so, nga lal sablal ba mu tàll, xëppoo sa ndox sedd guy ba war a féexlu ba jaaxaan ba dara desul lu may nelaw, sa cant sëriñ bi nag war ngaa jàngat ba xam yow li ñuy woote ci dëkk bii noo ki def ak moom, ndax 200 yii.
Bokk nga ci murit yi ko man te di ko matal weeru nekk wala bokku ci? Boo ca bokkee, loolu ak sant la wér ci yow, nga war a dolli jéego. Boo ci bokkul nag, war naa doon yedd ci yow it nga xool ba xam, ndax ndamu rek bu ñu waxee nga naan Touba Ca Kanam jàmbaar lañ. Léeg-léeg nga dikk ko naan bu ñu leen joxoon dëkk bi, ñoom bu ñu fi ñëwee ba léegi wut nañu kuréel yu weesu, te loolu coow li muy bari bari doonu ci dara, ndax du yàgg ba nga joxe sa 200. Touba Ca Kanam fi ne li ñu soxlaal murit yi leen dong la, mooy weeru nekk ñu joxe 200. Bu weesoo loolu moom, ñaani yéeg yëpp baax na, ñaani yéeg yëpp baax na, waaye ginnaaw sëriñ bi moom nee na kuréel gi moo ko yoral boppam, moom sëriñ Muntaxa, loolu moom fa la yaakaar gën a kawee. Ñaan yeeg yëpp baax na, waaye ñaan gi gën a gaaw nag Touba Ca Kanam te mu soxla ko mooy 200 par weer. Boo farloo ci di ko matal, su la neexee sax bul waxtaane kuréel gi, loolu rek moo yitte. Bu ko ñëpp defee nag, daara yi ñu taxawal dina gën a bari, hôpital yi dina gën a bari, ndox mi doon taa fii rek suñu dara ci fii ci mbedd mi rek Kër Mbaye Wade, xam nañ ne bu masaana taw du sibit ñaari yoon ak ñett kenn du mën a jaar ba nawet bi jeex. Loolu Touba Ca Kanam saafara na ko. Bari na ay morom ci dëkk bi yoo xam ne dañ ko war a saafara noonu, te li tax ñu mën koo saafara nag mooy 200 yii murid yi di joxe, ñu farlu ci di ko joxe. Kon murid bu fi jógee na nga nag gën a fetluwaat sa laxasaay te xam ne daara yii kat war naa bari ci dëkk bi. Bokkoñ bu nekk ku am sa doom mën ko yóbbu fi muy jàng te doo ci fay dara, njàng ma mel na mu war a mel. Loolu nag li tax mu mën a am mooy joxe 200 ci Touba Ca Kanam. Ku wér di bëgg faju it, boo génnee war ngaa faju. Lay tax mu mën a am Touba Ca Kanam hôpital yii mu taxawalagum di juróom benn ak ñeent yii mu naal, 200 murid yi doo ko tax mu mën koo naal. Sëriñ bi nee na léegi lamp yi tubaarikàlla foo jaar leer na ñi, bala nga koo xam sax nga gis bi ñu xaddee corniche bi ci fan yi ba garab yi dañ ba mu yaatu, liggéey Touba Ca Kanam daa gën a fisal. Puso sax boo ko daloon mën koo for. Loolu nag bu ñu ko doon xaare keneen mbaa ñeneen mën na di. Li tax ñu mën ko nag mooy la ñu sëñ bi waxoon: manal sa bopp, sañal sa bopp. Boo ko deful nag keneen la lay manal, bu boobaa da lay sañal te Yàlla fekk muy ko la war a sañal. Touba Ca Kanam bu ñu góorgóorloon ba murid yi di joxe 200 képp, murid yëpp maase ci, Touba Ca Kanam moom dutul namm dara, namm dara jooju ñuy wax ne foofu la gën a gaaw. Kon Yàlla ñu suñu borom boole di am ci tawfeex. Damay wax ne nag jëfewul, waaye tawfeex tax nit ki man ko. Fi ne nit mën naa yor lu dul jeex, waaye romb rek kuy jaay rusu Touba Ca Kanam mu dagg ci moom, loolu moom tawfeex la, nekkul ku jóg mën ko def, ndax 200 jëfewul, ndax kenn ku nekk cër bi ba nga def sa téléphone donc passe boo mën di dugg, bu dee 200 balaa ñetti fan mu jeex te da nga duggaat beneen. Waaye weer dee moom soxal bi sedd guy ci nga mën a yëkkati 200 joxe ko ci Touba Ca Kanam, romb ko jàll moom, loolu moom tawfeex la. Kon Yàlla ñu ko sëriñ bi tawfeexal. Kon dañuy jox Sëriñ Abdou Lahad Mbacké moom sëriñ Abibu moo yëkkati kàddu ki turu Touba Ca Kanam, turu sëriñ Abibu. Bu ko defee sëriñ bi daal teg xeer ñu yeewi ko.
Bismillah, bismillah, wasalaatu wasalaamu ala rasul. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu ci turu kilifa Touba Ca Kanam, Sëriñ Abibu Cheikh Mamadou Fadal, ak mbooleem waa Touba Ca Kanam gépp. Di nuyu Sëriñ Mouhamadul Xabaan moom Cheikh Mamadou Fadal mi nga xam ne mooy kilifa jataay bi te mooy jëwriñu liggéey bi ñuy sumb di daara Alxuraan yi nga xam ne moom la ko Cheikh Mouhamadul Mountakha teg ci loxoom. Di ko yóbbante am nuyoo ak siyaar ci Cheikh Mouhamadul Mountakha mi mu fi teewal te di ko liggéeyal, ak cant ci ak yitteem, ak jàppam, ak bàyyi xelam Touba Ca Kanam. Di ko ñaanal suñu doomam bàyyi ko fi te àggale mboolem ay naalam ak mébétam ci yoon wi te ànd ko ak moom ci barke sëriñ bi. Waaye di nuyu ak siyaar Sëriñ Abdul Xaadir moom Cheikh Mamadou Moustapha Fadil mi toog ak mboolem rakkam yi mu fi toogal yëpp ak mbokki taalibe yi. Ñu ngi leen di nuyu bu baax ci turu Touba Ca Kanam te di leen jaajëfal. Di jéggulu nag ci xaw gi yeex agsi, ndax noo fi waroon a jiitu yéen kilifa yi, bu ngeen ñëwee fekk nu fi, waaye nag Yàlla dafa dogal noo amoon xew-xew jàmm ci kër gi, ci am lu mel ni mu tudd te xaw a naaj, dama faa mujj bàyyi mbooloo ma rek jéem a fexe ba agsi ci jataay bi. Jokko woon na ci sëñ maam moom mi leeraloon ko, loolu rek mooy yeex gi, waaye ñu ngi koy jéggulu ndax noo fi waroon a jiitu. Ginnaaw loolu, Sëriñ Mouhamadul Xabbaan ni mu ko waxee ne moom sëñ bi da koy liggéeyloo di ko seeraloo ci lii, waaye seere na ne Touba Ca Kanam fekke nañu ubbi daara tey jii, mi ngi fekke ñuy tàmbali, fekk nañu tàmbali woon it, fekk nañu ubbi. Kon alhamdulilah rabbil alamin lañ ci wax, di ci sant bu baax, di ci sant sëriñ bu baax, di ci gën a sant Cheikh Mamadou Mountakha mi nga xam ne moo na wan yoon wi te jàppale nañ ci bu baax.
Waaye nag di gën a dal am dalu xel ak dolli ko yaakaar ci liggéey bi, ndax sëriñ bi moom képp ku koy liggéeyal, liggéey ba jëm ci wala nga boole ci wala nga tàmbalee ci alxuraan wala jëm ci njàng, wóor na le boo doon dàkk ak bëggam it jam nga ko moom, ndax loolu mooy ak bëggam. Daana wax ne kenn muccut ci cat ba ci man mii. Xam ngeen luy sama cata? Ñu ne ko ah déedéet, loolu Mbàkke xamuñu ko. Mu ne am naa cat, sama cat mooy ñàkk mën a toog Tuubaa di jàngale alxuraan, ndax sama yéene moo doon toog Tuubaa di jàngale alxuraan, loolu laa bëggoon ba ma koy sañc. Catama jàpp nag ba mënuma ko. Waaye kon damay wax ni képp koo xam ne yaa ngi Tuubaa di jàngale alxuraan di ci yëngu wala ngay jàppale ñiy jàngale, yéene Sëñ Tuubaa googu ak bëggam googu yaa ngi koy àggale. Kon alhamdulilah rabbil alamin la ñuy wax ci Touba ca Kanam, ci ndimbal li nu Yàlla defal ban mën a taxawu daara yi, di leen taxawu ci seeni itte. Ndax njëkk ñuy xalaat taxawal suñu bopp ay daara, dañoo njëkkoon a jël xalaatub di jàppale suñ daara yi ci seen daara bañ mën faa ne, dañ jumtukaay yi ñuy manqué ñu di leen ko defal. Ci xalaat boobu lañ gis ne it war nañoo mën a def daara yoo xam ne ñoo koy defal suñu bopp. Waaye bañ gisee loolu it taxul ñu bàyyi lañ daan def ci daara yooyu di ko jàppale suñ daara yi. Loolu ba tey jii ñu ngi ci, fi ne nii rek liggéeyi daara yi ñu ngi ci. Kon ba buñ xalaat ne war nañoo itam jàpp tabaxal daara yoo xam ne daara yi moderne lay doon, yoo xam ne Touba Ca Kanam moo koy taxawu tabax ko, teg fa ay jàngalekat di leen di saytu daara yi, la fa war lépp ñu di ko def. Alhamdulilah bi ne suñu borom mi ngi ci suturaal, am na ci ju noppi ba ña nga cee jàngale, yii ñuy tàmbale it ñu ngi ci rafet njort da ci am dalum xel. Loolu nag ñu ciy sant sëñ Maam Mor ñoom ñi nga xam ne moo jiite kuréel boobu ak sëñ Saliou Jaxate, ñoom ñi ko jiite ak ñi ngi ko àndal ñëpp ñu ngi leen ci sant bu baax. Ñoom ñëpp ñu ngi fi teew, ñu ëpp ci ñoom ci ñi ko ŋànk kuréel gi, waaye du jar di lim. Noonu la ñuy sant it ñiy taxawu liggéey yi ci wetu liggéey bi lépp, ku mel ne Abdou Fatah gi mi ngi fi ak ñi ngi ko àndal ñëpp. Loolu it ñoom it di jàmbaar yoo xam ne fu liggéey bi ak rek gannaaw Yàlla ñoom seen taxawaay ak seen itte, seen pasteef, ñoom ñëpp ñu ngi fi, jërul lim. Waaye na sëñ Abdul Xaadir ñu di la seeral ci sëñ Maam Mor mi nga xam ne yow yaay kilifaam, ne day moom wax dëgg jàmbaar la lool, am na itte lool, am na pësteef lool, jox na liggéey bi àqam lool. Loolu moom ñu ngi la koy seeral yow mi kilifaam, di ko seeral sëñ Xabbaan mii seen kilifa. Nu ngeen xam ne daal nekk na fa, waaye nekkal na leen fa nekkal leen lu rafet. Lépp loo xam ne mooy itte yi liggéey bi moom la jiital ci itte boppam. Amul guddi, amul bëccëg, amul naaj, amul sedd. Lu liggéey bi laaj ci waxtu wu ne ak fu mu ko laajee ma nga ci. Na ngeen xam ne ci ñuy saytu liggéey bi la bokk ci wet yëpp, di ci taxawaay te it taxawee ci pëseef ak dëgg ak jub, ndax mi indi sax dana cantuk Touba ci Kanam ci barab bii itam nga xam ne yëkkati ngeen ko joxe ko Touba ci Kanam man fee def dara. Loolu itam ci turu Sëriñ Habibu ñu ngi leen ci sant bu baax te di leen xamal ne lu rëy ci waa Touba ci Kanam la. Ngeen ñaanal nu ci ba naal wi àgg, te liñ tax ñu di ko naal ñu mën ko cee def, te ki tax ñu di ko ci def di Sëriñ Touba mu nangul ko, ndax sëñ bi mëneesuta dàkk ak bëggam ci lu ko gënal defal ko lii ci dëkkam bi. Kon cant gi mi ngi tàmbalee ca Cheikh Mamadou Mountakha ak mboolem kilifa yi wàcc ba ci yéen. Waaye ci wet gi nag ñuy sant sëñ Modou Xabbaan bu baax itam ci ab taxawaayam, di ñaanal sëñ Maam moo yàlla na suñ borom dolli ko fa mu nekk ay xéewal yu bari, defal ko fa yërmande ak njéggal gu du jeex, taqale ko Sëriñ Tuubaa Cheikh Fallu way juróom te bañ a taqale ko ñoom mukk ci jannatul firdaws. Waaye di ñaanal sëñ Modou Xabbaan ci yan bii ñu ko yan, yàlla na ko ci suñ borom jàppale. Sëñ Muntaxa mi ko ko dénk ci barkeb Sëriñ Tuubaa, yàlla na ko ci Yàlla defal tawfeex ba yóbbu ko fu kawe njortam. Waaye nag suñ xel dal na ci, ndax bi mu tàmbalee léegi gis nañ jéego yi mu ciy dox. Touba ci Kanam boobaak léegi ay jataay jataay woote nañ ko lu jëm ci lii, benn boo xam ne dafa yónnee amul, daa ñëwal boppam. Tegu xeer yi ñu njëkkoon di def dañuy tàmbali fële nga xam ne foofu daa ñëwal boppam. Yeneen yi ñu fiy def yëpp day ñëwal boppam ba ci jataayu tey bii. Kon sëñ Modou Xabbaan du Touba ci Kanam ñi ngi lay sant, di la gërëm, di la ñaanal yàlla na liggéey bi yàgg ci sa loxo tey nangu ko. Di la wax ne itam ñooñu ñi fas yéene ànd ak yow ci liggéey bi di ci la ci jàppale incha allahu taala, te di ca dàkk na ko sëñ bi bëggee ñu di ko defee noonu. Kon Touba ci Kanam bég nañ ci teewaay bi lool, mu yi jiitu ak bu tey bii. Waaye nag di sant bu baax, di sàkku nga ñaanal mbooloo mi, waaye di sàkku it ak gën a Soññi mbooloo mi ci liggéey bi, ñu ko Sëñ Abdou Khadir ji mii doon waxe léegi, ndax Touba ci Kanam moom lim bëgg su ko amoon te am lim mébétoon, kon léegi tey kenn dootu am ak jaaxle ci Touba. Bu fekkonte ne weer wu dee Touba ci Kanam kontam milliard dong ne ci, waxuma 2 milliards, waaye milliard du ci bu ci doon nekk, at mën nañu mën a am 12 milliards lu ñuy def ci dëkk bi. Kon ñëpp xam nañ ne léegi tey dëkk bi moom liñ fi tawal lépp leen sax, ndax lépp xaalis a koy def, pëstéef a koy def, xam-xam a koy def, te it Sëñ Tuubaa moom Yàlla jox na ko lépp. Kon nag bokki taalibe yi nañ gën a bàyyiwaat xel Touba ci Kanam, ci xam ne kenn ku ne la nga mënta ñàkk te boo ko amul jëggaani ko, suñ borom joxal la ko boppam, da nga koy tëye te fonk. Te nun taalibe yi Sëñ Tuubaa jox nañu loo xam ne lu ñu bëgg mën nañ ko defal suñ bopp, ndax booloo gi, nosu gi, loolu moo jafe woon, te Sëñ Tuubaa jàppandal na ko ci Touba ci Kanam. Yàgg nañu koo xalaat, waaye nees koy defee ba mu mën a taxaw, ba mën a ñoŋ, bañ mën koo saytu, ba mën cee def li ñu bëgg, looloo jafe woon. Te loolu moom Yàlla suñu borom jaarale na ko ci Touba ci Kanam. Doonatul lu ñuy làmb di ko, doonatul lu ñuy gént ak xalaat, lu ñuy làmb di ko daj la, lu ñu xool di ko gis. Boo génnee daal di gis làmp yu leer nañ, ñu ne la Touba ci Kanam moo ko fi def. Nga jëm ci gis foo daan taa, ñu ne la Touba ci Kanam ñoo ko fa jël. Daara yi nga ñu ne la Touba ci Kanam ko liggéey. Kon loolu ñu tàmbalee def ba agsi ba am résultat yooyu, mën nañ cee def dëkk bépp ba mu mel niñ ko bëgg. Mbooleem lu di tëli, lu di làmp, assainissement, lépp Touba ci Kanam, Sëñ Touba Yàlla jox na ko taalibe yu ko man, te loolu Touba ci Kanam bi ñëpp jàppee mën nañ. Ndax at mu ne bu ñu doon am 20 milliards assainissement, kon dëkk bi liñ naan dafa assainir, loolu dootu feeñ. Ndax bailleur boo doon ne ko woon weer at mu ne ma jox la 1 milliard képp, feeg 100 ans nga di ma assainir dëkk bi, dana la ko defal. Te jumtukaay yi ñu mën a am ba def ko it bari. Kon nañ ci gën a farluwaat, gën ci defaat itte, ci fexe ba 200 yi ñuy laaj, murid yëpp gëm ne dañ ko war di joxe, kenn ku nekk jàppe ko ne sub dépasse. Ndax damay wax ne képp ku ne Sëñ Tuubaa laa yaakaar, dëkk ci dëkk bi, di gis li Touba ci Kanam def, te nga ne bëgg nga dëkk bi jëm kanam, te attanoo yëkkati sa 200 def ci, man lay wa nga koy wutal yaa koy xam, waaye man duma ko mën a xam. Ndax loo xam ne jafe-jafe la, te jafe-jafe bi lii moo koy dindi, te yow ba bokk nga ci ñi Yàlla jox kàttan nga mën koo.